Faram fàccee ak équipe bi nga xamante ne macha Allah ay ndaanaan lañ, waaye itam ay kàngam lañ. Nee naa ko sont des Sonkolais, des patriotes. Tey ñoo gagné, moo tax tey macha Allah amuñu jàmm, amuñu salaam. Yàlla baax na, la grande voyante tout blanc la woote, ndax xam naa ni Sonko moo leen wax ni depuis élection yi ba léegi bu ngeen voté dee leen def weex ak yooyu. Tey mu andi laatal ma weex. Ngoone mu baax mi, ziar naa la. Yàlla baax na.
Waaw Aïssatou, Yàlla baax na. Aïssatou, Yàlla baax na comme ni nga ko waxee, macha Allah. Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Macha Allah. Di la bëggee bu baax a baax, di bëggee ki nga xam ne le voix du peuple.
Sa jongo ma lan la nii.
Macha Allah, maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu wér a wér a wér wér wér.
Ndeysaan, macha Allah.
Di nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne dañuy seetaan, surtout suñu PDG Abdou Khadre. Tey moog Noreyni ñoo nekk ci xarala bi, waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu PDG moom tamit, monsieur Diop, ñu ngi koy nuyu di ko sargal, di nuyu 17 millions wala 18 millions d'habitants yu Sénégal yëpp, bi ci biir réew, biir ak bitim réew ñëpp. Waaw, naan xol seddati na.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah, blanc c'est la paix. Kuy xeex bu mënatoo sax da nga yëkkati blanc.
Yàgg ngaa yuuxu, dangaa yàgg yuuxu.
Nee naa la blanc c'est la paix. Xam nga lan laa yërëm?
Su ma waxee nga ne ma Aïssatou déedéet.
Xam nga lan laa yërëm?
Ah.
Mooy seetkat ñi fi toogoon naan élection fii ak 2 ans.
Ah, du am.
Waa usine meew yi, seetkat yi ñuy wax naan ay mara du peuple, mara du peuple, mara du peuple.
Ah.
Maa moom peuple bi. Nee naa la man sama vision moo jégg mais Rose tooyal arabe yi. Newoon naa la premier tour lañ leen di rëq.
Nga ni ma.
Ba bale ba génnee, ba bale ba génnee laal ne bale baatin la, mooy bale système beeg ñëpp ak sëriñ ñu doon wax naan fii ak 2 ans gisuma élection, ñëpp la bale waale.
Waaw, yàgg ngaa wax de. Waaw. Waaw. Te bale na lépp. Ah. Ah.
Nuyu naa ñëpp, ah, ziar naa leen ñëpp biir réew, bitim réew.
Tarkalla.
Tey sama xol dafa mel ne galaas.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Man kay ba gañ bañ ne gañe nañ, yow rek laa xalaat.
Ku lim juum, ku lim juum, ñëpp laa nuyu, di bëggee ñëpp, di ñaanal président Diomaye Faye victoire bii yàlla na ko jik.
Ndeysaan.
Xam nga dama la ko yàgg wax, nee naa la tur bee mystique, tur bi mooy baatin, tur bee mystique.
Amin. Dëgg la.
Nee naa Diomaye jommal na leen, Faye ñëw fay leen, jaaxal jaaxaar leen, jaaxal leen.
Eh, yow lii Diomaye da laa war a woo de.
Waa yow toppal, yow tamit, yow tam baatin ak baatu neen day doon benn. Basiiru mooy baatin bi, te baatin ak baatu neen du ñu benn. Voix am rek beneen affaire la. Nee naa la Sonko kii bi le porteur du projet du ay caaxaan, ki mu ko jox du ay caaxaan.
Ndeysaan.
Sonko borom baatin la te borom Bachir la, xam na ki mu ko jox. Xanaa kay wax ji leer na ci kanam.
Maa ngi ñëw ci yow. Sëñ Bada mu baax mi, trois pièces nga laal de gris dégradé ko ci loo ne.
Waaw, maa la wax loolu. Ah waaw, non, fi mu toll nii damay di belli rek ambiance.
Waaw waaw.
Loolu la xew ci réew mi.
Waaw waaw, instant bi amatoo stress.
Xol yëpp a ngi féex.
Waaw waaw.
Maa la wax loolu, jeunesse bi moom ñëpp a ngi féex, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla.
Lépp a ngi neex.
Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu borom Feeling Dakar, di ci jiital borom kër gi Bamba PDG ak madame Diop, di la ci teg yow mi soxna Aïssatou mu baax mi ñuy dalal ndeysaan, ak di nuyu la grande voyante soxna Ngone ak balaam bu baax, di nuyu ñoom Abdou Khader techniciens yi, di nuyu sénégalais yi diaspora bi, ah di wax tamit félicitation à monsieur Diomaye Faye, nouveau président du
Dëgg la.
Waaw,
Sénégal, nga xam te ne tey moo nekkoon anniversaire am démb bi bàcc bàcc yi tàmbalee.
Anniversaire am. Président jeune.
jeune xale
Jeune bi, maa la wax loolu.
44 ans jeune. Ni ko xale yi di waxee jeune.
44 ans,
Waa gis nga bàcc bàcc bi muy tàmbale démb, ngay gis ndox mi di ànd ak moom, xéwal gi di ànd ak moom di ñëw.
barke yonent bi nga xam ne xéwal saawaan baawaan de.
Nga xam ne waaw waaw waaw, te Yàlla mën nag, waaw, Yàlla ndëkk dafa téewoon affaire yi
Jël ko tey daal laal kos
Wallaay kun fayakun.
doon xaar. Waaw,
de, tey kos la laal de.
Waaw waaw,
non, man damaa mujjee jommi sax, man damaa mujjee waaru sax.
du moroomu gaay yi.
Te non, fi mu toll nii moom, ah fi mu toll nii moom, fi mu toll nii moom affaire yi, non, xol yaa ngi fii, waaye am nañu amatoo benn stress.
Mbadou. Ah, xol yaa ngi féex. Instant bi amatoo benn stress. Sa naqar dëddu na la.
Dëddu na, dëddu na, maa la wax loolu.
La metti woon lépp jeex na.
Fi mu toll nii daal xam naa daal am na ñoo xam ne moom bu ñu wéetee doon xaru nag. Am na ñoo xam te nii di xaru, wax ju ñaaw jin fi nekkee woon ak sànni
Am na ñoo xam ne bu ñuy weex di xaru rëdën.
Mbadou.
xeer yeeg lu nekk ñu teg ko ci Ousmane Sonko, teg ko ci Jomaay.
Ndeysaan.
Ah, man de waaru naa, doy na war de.
Yàllaa ñëw. En tout cas am na solo, nee naa ko chaque lundi ak jeudi nii rek lay demee ci li nga xam ne moom moo di Top Cas. Ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yu ama am solo, waaye bi ci njëkk rek dañuy def benn débrief bu am solo ci li nga xamante ne mooy le discours du nouveau président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Daal dina koy def jamono gii nag ñuy wax ak yéen lay daal di noppi léegi ci discours bi fële nga xamante ne rek moom moo di ca Radisson. Daal di yëkkati ay kàddu yu am solo, ay kàddu cant, waaye itam ay kàddu jéggalu, waaye itam ay kàddu jaal jëmale ko ci askanu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne dañ cee ñàkk seen bakkan, ñi ci amee ay gaañu gaañu. Ba tax na moom nee na pare na pour liggéey képp koo xamante ne rek candidat nga ci li nga xamante ne moo jëm ci yële élection. Nee na jaajëfal na leen ndaxte itam doon na loo xamante ne yombul woon, waaye sénégalais yi ñoo ko fal, sénégalais yi ñoo xool fii metti rek ñu daal di fay duut seen baaraam. Ba tax na Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu sant jëmale ko ci ñi nga xamante ne rek mooy bépp sénégalais. Yemu ca, daal dina yëkkati ay kàddu cant jëmale ko ci ki nga xamante ne rek moom moo di président de la République Macky Sall, ndax xam nañ ne le 2 avril.
La mandat am daal di jeex, waaye teewul rek Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu yu am solo. Ngoone, ginnaaw bi nga ko déggee rek, ndax moom lañ doon xaar mu noppi pour rek ñu mën a wéy la, ndax léegi kenn dootul sàllawlee turam. Léegi président la, léegi mooy njiitu réewu Sénégal. Léegi gis nga ba ñoo ko ba li koy firndeel, gis nga tey sécurité bi dañ ko renforcer, tey ñu defal ko costume cravate. Oh Bassirou.
Macha Allah, mu jantal loolu ci président, ne xool xool loolu ci président, présentable ci président.
Nga ni ma.
Président xale, élancé, njool, jantal, coofe, macha Allah, laf cat sama xaale xëy na Yàlla bu ko cat jiitu.
Amin, amin.
Loolu rek lañ koy ñaanal suñu président Bassirou Diomaye Faye. Yaakaar naa ne gëj nañu kontaan, gën nañu am mbégte ci lii bi ñu déggee 18 heures jot rek ñu commencé dégg bàcc yi. Bàcc yi commencé dal.
Ndeysaan.
Ñoom si te ñaaw taat un, ñoom wengere zéro.
Waaye Si te ñaaw taat doo leen baal.
Yaa ma gën a xam. Ñoom si te ñaaw taat, ñoom wengere ak ñooñu commencé, bàcc yi commencé dal. Macha Allah, xol yi mel ne glace. Ni ñu koy waxee ci saa su nekk, ñëpp a am, ñëpp a bég. Ousmane Sonko am na ndam. Sénégalais yi am nañu ndam. Ñëpp am nañu ndam ak tawfeex. Ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, da koo mérité, ndax bu mu génnee lu ne dégg nañ ko, ay xale laak nangam ak nangam, waaye Yàlla dafa ànd ak xale. Yàlla si boppam sax moo njëkk a ànd ak xale. Comme paa yi nekk nañ fi depuis 1960 ba tey, dóoruñu, fayuñu, attewuñu xeex, bokkuñu benn rang, te rang buñ dugg mu dem. Dóoruñu ñoom daal seen dara, seen bopp dong lañ fi nekk. Joxuñu kenn li ñu yor daal, seen bopp daal lañ ko kepp. Ni ñu koy waxee, tubay paate képp ci boole kasa lañ ko yemale. Sedduñu kenn, joxuñu kenn. Tey Yàlla dimbali ñu, boole ñoog Ousmane Sonko mii nga xam ne nit ku baax la. Ousmane Sonko nga xam ne nit koo xam ne dafa fonk réewam. Ndax Ousmane Sonko biñ koy xoxotal, Ousmane Sonko biñ koy métital, su ko neexoon munoon na daw, su ko neexoon munoon na bàyyi, waaye dafa taxaw rek doon force tranquille sama waaj. Taxaw rek dëgër fi mu dëgër. Xoxotal nañ ko, dem na ci police, barricade nañ ko, lu ne def nañ ko fi, tëj nañ ko fi kaso, lu ne ñu def ko ci rek, mu taxaw rek doon force tranquille. Jël ay bëtam rek xool, jël ay bëtam rek xippi, teg ko fan le visionnaire, teg ko ci Sénégal. Jël ay bëtam rek teg ko ci àdduna bi. Gis ni sénégalais yi di dundee suñu gaz, suñu zircon depuis 1960 ba tey, waaye ma ne càllale gi dox waaye ci diggante buumu njaam gi dogagul. Nasaraan sang fi ba tey duñu diriger.
Dëgg la.
Ñu sonal Ousmane Sonko di visionnaire, nekk le missionnaire de la tous les 100 ans y a un phénomène. Nee naa c'est un phénomène de l'univers.
Et il est le phénomène actuel.
Dafa bokk ci phénomène Maa la ko wax de 21e siècle, tubaarkàlla, macha Allah. Yàlla nag def biñ ko tegee ne dañ koy faagaagal, sama waa ji bëggul projet bi nii mu wet ko ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye. Diomaye le porteur du projet, tubaarkàlla, macha Allah. Mu génn, lu ne mu dégg ko, lu ne ñu wax ko, présentable ak mënul doxal projet bi, xale laak lu kenn xamul. Te tey ji gis ngeen ko tey ni Yàlla def lii. C'est la première fois ci histoire du Sénégal nga gis premier tour ñu bàcc système bi fi nekk. Amul sax demal te da ñëw. Abdoulaye Wade bi muy gagné, ku ne xam ne deuxième tour la dem. Macky Sall la même chose. Nga wax xam ne Yàlla dafa ànd ak xale waay.
Dëgg la.
Xoolal tey bàcc yi mu dóor. Sénégal ñëpp d'accord, ñëpp nangu. Cœur blanc yi nag teel nañoo félicité, waaye cœur noir yi xaar nañ ba mu xaw a yàgg. Ñuy tendee fa rek di xaar, ndax fii moom kenn du ko élection yi, kenn du ko sàcc, kenn du ko tuur wërwër, kenn du ko laada Christo, kenn du ko kii kay Maa ko takk naa sama ndigg ba mu dëgër.
Pale nga jëm yow, pale nga jëm, pale ngay jëm. Ndax yow yaay mara du xaw ma du président de la République, sëñ Bada.
Waaw, xam Comme ni mu ko waxee rek, xam nga c'est la première fois ci l'histoire Sénégal ñu gis xale boo xamante ne nii musuñu laa fal, musoo nekk mairie, musoo nekk député, musoo nekk ministre, musoo occupé benn fonction ci yooyu.
Macha Allah, yéen kàddu nga koy jox. Impôt domaine Rek la nekk.
Impôt domaine nga jógee, Génne ENAM, jaar kaso, génnee kaso, ah ñu yóbbu le président de la Merci beaucoup.
génne ENA. Te ca kaso ba sax la doonee président.
Lii mooy wane ne kon beneen génération bees dafa judd, mooy jeunesse bi. Jeunesse bi ñoom ñoo fi teg seen président, ñoom ñoo fal seen président. Lii moo koy wane. Moom ba may indi wax jë sëñ Abdoulaye waxoon rek, xelu ñëw wala xelu ñëw rek. Fi mu toll nii da ngay gis ne fi mu toll nii ñëpp a ngi dof, yëpp a ngi ñëw fi mu toll nii sax. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii tey transhumé nañ.
Ndeysaan.
Ñi ngi commencé ñëw fi mu toll nii parce que ñi ngi xelu. Ñi xelu woon ñoo fi nekk. Ñi nga xamante ne ni xamoon nañ luy projet bi, xamoon na ne waxi caaxaan yeeg tàppale yeeg sàcc geeg ah di jël ay influenceurs di leen fay ak yu kenn xamut, loolu jeex na fi, dafay jeex. Jeex na fi tey, bis ni ki tey. Mboolem tey ku doon fay tey, koo ci woo doo ko jot. Koo ne ci woon jox ma 10 000 francs doo ci jot. Tey influenceur Maa la wax la, influenceur yi nga xam ne dañ fee taxaw tey jii, ñu fay leen xaalis, ñu taxawoon naan waaw Amadou Ba nii, Macky nii, jaay seen ngor, cuub seen drapeau.
Day fay téléphone am.
Tey ñi ngi nii di sàngu seen i ruq, nanguwuñu sax génn, nanguwuñu sax def vidéo. Dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Te loolu lépp tey
Te mbaa xam nga ni doguma la, président bi nga xamante ne am nañ ko, président jeune, ni ko xale yi di woowee jeune.
Jeune la.
Président xale.
44 ans la, 44 ans la.
Du ut influenceur de.
Xam nga 44 ans mooy lan?
Ah.
Mooy Bamba. Boo ko ëddëbee 44 ans mooy Bamba.
Boo ci dollee nga ñaar, boo defee 4 ak 4, 8 la.
8.
8. Waxumuri ilal jinaa hiido.
Maa la wax loolu de.
Maanaam mooy toogaay Sëñ Muntaxa bi day neex ba àjjana.
Maa la ko wax de.
Sëñ Muntaxa huitième xalifa la. Waaw, day neex ba àjjana.
Tey nii nga taxawee tey.
Barke Alxuraan karim, maa la wax loolu. Non, ku xooloon wuy ma, non wuy ma, non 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 non, xaaral, non xaar, defal ndànk, non xaar, defal ndànk, defal ndànk, non defal ndànk, wuy ma. Dama ne xam nga ki koy mën ak ki koy jéem duñ benn. Man Ousmane Sonko laa mës a gëm, Ousmane Sonko laa mës a bëgg, Jomaay laa mës a gëm, projet bi laa mës a bëgg.
Gatsa gatsa.
Ku ma jox nag ma lekk. Man bokkuma gaa yi de. Man ku ma jox ma lekk parce que man damaa bëgg xaalis te ku ne xam na sama diggante xaalis.
Keroog koy nee naa Keroog koy nee naa sëñ Bada
Non, dara kenn mënu cee dox. Sama diggante xaalis ku ci nar a dugg da ngay am problème. Barke Alxuraanu Karim, man xaalis damaa bëgg, ma bëgg ko. Dañoo bëggante maak moom.
Ah, dafa cuubu woon.
fasante kóllëre gu yàgg. Yaa ngi may dégg? Ku ma jox ma lekk te yàgg naa lekk nag. Yàgg naa lekk, waaye man pro rek laa bëgg, man projet bi laa bëgg. Parce que dama xam ñii nii, xam kuy Ousmane Sonko, xam kuy Jomaay, xam séré gin séré. Te li gën a neexati mooy ñun ñaari président nan am. Lu kenn mës a gis ci réew. Barke Alxuraanu Karim, Dañoo déggoo ñoom ñaar benn nan.
Maa la ko wax de, ñaari président.
Ñaari jëm kenn.
Ñaari président nan am, kii bu wàccee ci terrain bi, kii tukki dem lijjanti ji. Noonu nan koy doxee fi mu toll nii. Réew mi daal moom, ku amutoon liggéey, parce que sama genre gii boo gisee ñu nekk fi Di TikTok ak yi kenn xamut, xëy di duul rek di wax, ah, ñàkk luñ def la, amuñu xëy, amuñu gont.
Ah. Di TikTok rek.
Te man mi maa ngi nii entrepreneur la.
Te naar bi day dem.
Entrepreneur la, yaa ngi may dégg.
Naar bi day dem.
Ak naar beeg yooyu kenn xamut.
Doom yi mën a
Ah, man entrepreneur la, au moins sama genre gi dem liggéey.
Waaw.
Koo xamante ne da ngaa amoon liggéey, sa liggéey doxut fi mu toll nii, des na tuuti fi mu toll nii sa liggéey day dox.
Surtout ñi nga xam ne macha Allah dañoo am bac plus.
Ñun dund gi dund gi yomb. Waaw.
Jàng ndeysaan te amuñu liggéey.
Billaahi, li ñu gën a bëgg ñun suñu réew mooy dund gi yomb.
Macha
Maroc gi boo fa demee dund gi dafa yomb, Mauritanie dund gi dafa yomb.
Baa xam nga ne yaa ngi rey waa régie.
Mbaa xam nga ne tamit Gambie, barke Alxuraanu Karim, li ma message tey ak li ma appel tey ci Gambie.
Yow mbaa yow Basirou dina jox poste yow.
Gambie Non, Gambie laa la wax, Gambie ngi simile yéen, Gambie ngi xar.
Ah waaw.
Gambie.
Gambien yi ñun nag la ñuy
Gambie Macky Sall moo fa nekkoon, dugal fa loxoom di dund gi seer, ñuy sàcc rek. Billaahi.
Macky Sall Macky Sall ak Adama Barrow nii lañ def, ay xarit lañ.
Gambie yi yow yëgoo woon nii nan def moo yoroon moo yoroon léppam laa la wax.
Ay doomu ndey
Gambie moo gën a seer léegi dund ko Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Gambie yi fi mu toll nii ñi ngi ciblé, ñi ngi gundaandaat.
Gambie amatul sécurité.
Amatul sécurité, ñi ngi gundaandaat, sàcc nañ lépp ñoo la fa nekkoon. Amadou Bara nekk yambar goo xamante ne loo mu ne Macky mel ni Macky baayam, lu leer laa la wax, mais Gambie ngi belli.
C'est que man sama problème mooy bi ma gisee démb score bi ci laa ne tey topp kaa man dama nar a sonn ndax ñaar ñi ma nar a boole topp kaa.
Yee, tey moom Samba Yaani Ngaan tey moom Samba Yaani Ngaan rek dow lay bëri.
Parce que xam naa lu ma wax dañ naan
Maa la wax loolu de.
Tey moom à tout moment mën naa cëppeelu.
Baax na.
Maanaam tubaarkàlla taxaw ci kaw table yi à tout moment ay
Lu leer laa la wax, barke Seydina Muhammad.
À tout moment tey ci kaw table bi mën naa fee taxaw.
Non, lu leer laa la wax. Mais mais li gën a ñaaw.
Man xam naa ne-
Waaw.
Li gën a ñaaw, bàcc bàcc yi, li ci gën a ñaaw.
Waaw.
Mooy xoolal Lat Diop.
Waa dangay may tuuti ma ñëw ci bàcc googu la ñuy ñëw.
Ñëw fa.
Dañ koy door rek.
Bàcc.